Dund gi.
Très bien. Am na solo ci patronat boobu parce que gis nañ également secteur privé bi.
Il est temps.
Fatima May yow Bamba, yaa ngi mel na ñuy wax ak ñu xam dara. Ñi ngay woone naa leen seeka ñëw leen, yow yaa ngi mel na ñuy wax ak ñu xam dara. Xoolal, dafa am lu ma la bëgg a leeral tuuti. Ay laaj la nag yu jëm ci ñoom ñaar ñooñu. Maanaam man bi may mujjee jënd Woyofal, ñi ngi ma jaay 48 kilowatts 5000.
Xool loolu.
Xaaral, démb lañ jënd 20 000, ñu jaay ñu 121 kilowatts. Sa waay, loolu laa bëgg ñu expliquer ñu lan la. Le 3 avril, courant bi mu ngi woon ci 50 48 kilowatts. Mooy boo ko jëndee fin du mois, le 3 laa ko jënd, mu ngi nii, dañ lay dagg 420, maanaam mooy tax du nekk 53. Léegi imaginez démb nga jënd courant 20 000 francs, ñu lay jaay 121 kilowatts. Posté naa ko sama paas. Calculer nga xam ñaata lañ jël tibb ci loolu, te amul communiqué, amul dara luy wane ne courant yokku na. Loolu laa bëgg xam, nañ ko expliquer. Beneen bi ci topp, Cheikh Diba dafay génn benn document di wane lan lañ dépensé ci ministère yeeg yooyu. Mais bi am na benn phase bu ma ci gën a jaaxal nag, ñu ne masse salariale bi daa yokk. Léegi nag Fatima, nañ waxante dëgg. Ñoom biñ ñëwee nee nañ Macky Sall dafa fonction publique bi da ko politiquer, dafa politiquer secteur yi. Léegi dañoo wàññi ay nit, te ñëpp gis nañ wàññi nañ ay nit. Waaw, nooy wàññee ay nit, salaire yi yokk? Loolu ab laaj la. Mu bëgg Sénégal yi xibbi seen bët. Kër gi nan lay amee 10 nit, nga dindi ñett yi, salaire yi kër gi yokk?
Est-ce que jëluñu?
Waaw, looloo jaral laaj. Kon wàññi woo, da ngaa remplacer. Boobu ab laaj la. Heure merci Père Hadji Lamine. Loolu ab laaj la. C'est-à-dire yow ñëw nga ne damay wàññi ñi nga xam ne dañ leen a jëloon. Bari na ñoo xam dañ leen fay te liggéeyuñu. Wax nañ ko fi te wëri ko, ñëpp wax ko. Ñu ne port génne nga 700 personnes, fee fu ne ñu ne génne nga fa. Kon kay salaire bi daa war a wàññi. Normalement boo daan fay 100 000 ci salaire réew mi yëpp, normalement war ngaa mën a fay 80 000, li ci des dugg ci gafak ak réew mi. Waaye non, ministre bi ñëw ne yow li fi amoon yëpp, donte nit ñi jëloon bari na, mais yow li ngay fay sax da kaa ëpp. Benn am na ci, am na salaire yu ne ci suuf te yëguñu ko, wala xaalis bi ñi ngi koy def ci ay salaire yoo xam ne ñi ngi naan tudd tudd salaire, ndeke duy salaire, seeni gafaka lay dem. Lii nag enquête la laaj bu rëy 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 rëy. Scandale gën a rëy lii. Wàññi nga ay liggéeykat, salaire bi gën a li ngay gën a fay salaire gën a loo ay salaire yi ñoon ngay fay, chroniqueur yi lay waxal ngay fay, wala laaj la de. Te ñëpp na réfléchir ci loolu. Ministre bee ko génne, man génnewu ma ko, moom laa fa liir. Ñu ne masse salariale bi dafa yokk te wàññi nañ employé yi. Te sawaay lu réer ci néeg ci néeg lañ koy xool. Na Sénégalais yépp laaj ñoom Jomaay lii nu mën a amee. Loolu rek la ab laaj la woon. Ñaari laaj yi daal mbirum Senelec, Woyofal gi ak masse salariale bii ñu ne dafa yokk teñ wàññi employé yi.
Très bien.
Loolu daal laaj la.
Ba tey dañuy desandi ci com bi ak li nga xamante ne peut-être waxoon nañ ko, bor bi état bu Sénégal yore le secteur privé bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di yore BTP ak ñii la di secteur énergie bi. Baax nañ ne peut-être que léegi mu yegg ci 300 milliards ci suñu ay koppar. Loolu yëpp également nekk loo xamante ne ay jafe-jafe la ci secteur privé bi guerre.
Waaw, ñoom de nee woon nañ presse bi dañ leen a yoreel, dañ leen di fay.
300 milliards.
Nee nañ woon presse bi leen yoreel, da leen di fay par force.
Presse bi lañ yëpp.
Ba tëj seeni compte, indi leen fi jafe-jafe ba ñenn ñi wàññi seen employé. Ndeke yow yaa ngi ameel ay jàmbur parce que nangami téeméeri milliards, te loolu kenn xamul noo koy layele. Te ñee xojuñu la, teguñu la pression, géree fuñu, yuuxuwuñu ne pat. Moo tax Bamba sànq bi muy wax, maa ngi naan ko yaa ngi wax ak ñoo xam ne ñu bëgg réew mi lañ, wala ñu bëgg liggéey, wala ñu bëgg nii. Non, ñii moom xaw ma dinañ liggéey, waaye bala ñoo liggéey, c'est règlement de compte la ñuy def ba pare.
Foog ñu soppi loolu nag.
Règlement de compte boobu nag moo leen moo nar a dem ba Jomaay jeexal, ñu laaj ko loo fi def, mu ne maa tëj waa APR yépp. Loolu rek mooy sama bilan, fa la nar a jëm. Loo def? Mu ne maa tëj. Ndax 6 mois moom jàllagul na te tegugul benn xeer buy defar robinet sax, tegagu ko, posagul benn première pierre, defagul dara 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 dara. Te 6 weer nag ne moom perte nañ 6 weer ñun ci loo xam ne réew mi mi ngi doon dox di dem. Da nga waroon ñëw rek continuer ànd ak réew mi dem, mais déedéet, réew mi dematul fenn. Léegi nag moo tax ma ne dañoo nar a dem ba fin temps, ñu laaj ko loo fi def, mu ne non, match nul la, soit gagné nañ ma. Du am leen lum ñu teg suñu loxo, te loolu nag ci lañ jëm.
Bilan jàpp.
Léegi nag BTP moom niñ leen def, ñëpp ko gis, ñu arrêté seeni chantier, ñu war a fayeeku, kii war a dem ba defee finition, war a dem encaisser xaalisam. Léegi day obligé xaar 3 mois, ngay def benn genre lu mel audit. Non, C'est triste quoi. Man nag jàpp ma woon ne Sénégal vraiment, Sénégal yàggoon naa dina xam dugg ci loxoy caaxaankat, waaye ñu mel nii moom foogu moon dina dugg ci loxoy mel nii.
Mais ngeen li nga wax dafa am solo mooy si wàllum privé boobu fu ñu insister loolu.
Très bien. Bamba yaa mën daggaate.
Waaw, non, damay expliquer ne si wàllum privé boobu dafa am solo. Privé boobu xam nga dafa am solo. Lamine, est-ce que xam nga ne économie Sénégal fi mu toll nii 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 privé moo ko téye? Économie Sénégal fi mu toll nii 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 privé bi moo ko téye, privé bi.
Secteur privé bi moo ko téye.
Moo tax Sonko ak Diomaye dañoo war a gën a jox cër secteur privé bi. Parce que déggoo ma ne la déggoo fi benn yoon collectif des licenciés de l'administration privée, déggoo ko fi. Public bi rek la ñuy dàqe, public bi kese la ñuy dàqe. Te bizarrement 6 mois yi la Nguer boole waale si bilan boobu mooy bilan bi aussi, même bu fekkee ñoom ñu ngi jàppale waa APR, ñi ngi dàqale aussi booy yi. Dàq nañu ay booy si port, dàq nañu ay booy feneen ak feneen, RTS, dàq nañu ay booy feneen ak feneen, ñi ngi dàq rek.
Mais loolu laa wax.
Très bien.
Léegi nag ma ne.
Mais dàqe nga.
Moom
Te secteur privé bi Te secteur
Xaalis bi gën a yokk.
la Nguer doon di
privé bi te secteur
Waaw.
expliquer.
privé ma daana foofu. Secteur privé bi ak lu mu metti metti metti, ñu ngi koy gérer. Te ñenn ñi boo jëmee benn koñ sax, boo jëlee cinq booy, trois yëpp ñu ngi liggéey dans le secteur privé. Benn booy baa ngi chômé, benn booy bi sax moom liggéeyam si administration sénégalaise sax fi mu toll nii mi ngi TGVS, mi ngi yëngatu.
Très bien.
Kon nañu gën a dooleel secteur privé, xam ne réew li koy dooleel mooy demal France xoolal ni ñuy waxtaan secteur privé, demal Angleterre xoolal ni ñuy waxtaan secteur privé. Et puis président Diomaye, su ma ko doon ñaan man, lii nag ñaan la en tant que citoyen sénégalais boo xamante ne man xam naa ne sénégalais laa.
Très bien, pour
Sànni nga say ñaan.
Mooy doo du jéem a wàññi voyager bi.
terminer.
Sànni nga sa ñaan.
Toog si réew mi tuuti wax ak ñun bala ngaa bale biti.
Mais yow barki démb rek le président de la République génn tam wax ak yow tamit nag def na discours à la nation jàkkaarloog yow, waxul ak yow.
Non, xaaral ma, waaw, xaaral ma daaneel tamit. Non, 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 waaye mais Fatima, boobu li ñu ngi sonn si wax ji daa wax a wax a wax wax.
Waaw, mais loo bëgg?
Mais mënoo opposition ba léegi di wax rek, opposition di wax, opposition di wax ba ñu pouvoir di wax.
Mais moom lañ moom, mais moom il est en train de diriger le pays, non?
Dama ne waaw, mais li ma ne dama waaw, mais am naa droit ñaan ko aussi ah.
Voilà. Mais
Mais aussi am naa droit ñaan ko aussi ah.
loo koy ñaan ba président de la République.
Dama koy ñaan ne ko voyage yi ngay voyager doo ñu may, doo ñu dimbali tuuti nga wàññi ko, toog si réew mi bala ngaa bale si biti, bale si biir, parce que si biir mi ngi yëngu.
Ce sont des voyages d'affaires, non?
Mais si biir mi ngi yëngu, affaire yaa ngi si réew mi, affaire yaa ngi si biir réew mi, affaire yaa ngi si kër yi,
Voilà.
Très bien, merci beaucoup Bamba.
affaire yaa ngi si école. Ba ne secteur privé ma daana foofu.
Pour terminer, Nguer, ñu mën a changer sujet wax ci leneen pour terminer.
Est-ce que xam nga ne ren mais c'est grave ce qui se passe dans ce pays.
Merci beaucoup Nguer, nga daaneel foofu.
Il faut que gars yi daal, il faut ñu, c'est vrai que il faut ñu ngi soog a ñëw, il faut ñu def l'état des lieux.
Eh.
Il faut ñu xool fu réew mi toll, xam nga.
6 mois.
Mais en même temps il faut que ñu xam ne aussi affaire yi warul taxaw. Parce que j'ai l'impression que c'est ça. En fait dañuy taxaw pour def l'état des lieux alors que dëkk bi nit ñi, nit ñaa ngi, les gens doivent vivre. Donc il faut ñu mën a allier état des lieux bi ñuy def, jubbanti bi ñu bëgg a def, ak tamit bàyyi nit ñi ñu dund. Parce que tey boo ñëwee ne BTP taxaw leen ma xayma saytu, mais xayma bi bu yàggee da ngay gaañ ay doomu aadama. Te je pense que ci rapport FMI bi aussi tudd nañ BTP, tudd nañ le secteur de l'énergie.
Il y a les ouvriers dedans, oui. Hydrocarbures, si, hydrocarbures ak énergie.
Voilà, donc ñaari secteurs yooyu boo ko génnee, daanaka sénégalais yi seen activité presque ci ñaar yooyu la gën a ëppee. Léegi boo ko bloqué pour saytu, mais moment boobu da ngay yaa ngi lor ay familles yu bëree bëri. Je pense que loolu il faut que ñoom tamit ñu jëm ko jël en compte ba nga xam ne bu ñuy redresser aussi nañuy ubbi bunt yoo xam ne dinañ fa mën a jaar pour doxal réew mi.
Réew mi de doxagul moom.
Am na solo président Lamine Gueye.
Réew mi moom doxagul parce que nag ANSD soxlawul woon ñuy génn rapport.
Non, doxagul. ANSD kay, ANSD génne na. Waaw, non, mais génne chômage bi dafa yokku.
Sénégal yëpp xam lii moom. Sénégalais xam nañ ko de. Loolu dafa ANSD dañoo am temps rek di sonn, yàq xaalis, defi ay enquêtes yoo xam ne ñëpp a ko xam, jërul enquête.
Donc yaa
Réew mi ñëpp a xam ne liggéey ñàkk na. Gaal yaa moo tax gaal yi jël yi. Xam nga li problème bi? Ministre bi bu ne ku indiwul CV Pastef doo xëy. Géej gi moom laajul CV. Géej gi du la laaj demandé ban CV nga yor. Espagne nga jëm, yor nga gaal gu baax, kaay kaay, man géej maa ngi nii. Moo tax xale yi loolu rek fi sës. Parce que waa ji jàng na ba sonn, bokkul Pastef, citoyen la boo xam ne bëgg ci réew mi, war a liggéey ci réew mi, mais ministre bi ne ko boo bokkul Pastef doo liggéey, da ngay jënd carte pour mën a liggéey. Yooyu c'est tellement grave.
Très bien,
loolu moom dañ ko.
ANSD gis na yooyu yëpp, gis nañ ñu ñuy wàññi naan diw moo leen fi dugal, ñii liñ dugal aéroport daa ëpp, mais ñoo ñëpp ay sénégalais lañ.
merci beaucoup.